ومني له شكر يدوم كثير.
Sant Yàlla boutique, le spécialiste, kooku mooy spécialiste tissu yi nekk foofa ci Touba. Ah, kooku kan la? Ñu ne Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères, gérant ba di Baye Aada, mu indi leen lépp loo xam ne da di tissu de classe, ay til corée, til cristal, til feuilleton, til finition, til dentelle, til jipur, til découpage, til fourrure, til boo bëgg. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères am na ko. Ah mbokk yi, yamul foofu de. Ñu ne lan nga bëgg? Ñu ne brodé Autriche. Loo bëgg? Ñu ne brodé pirxe. Loo bëgg? Ñu ne brodé découpage. Loo bëgg? Ñu ne brodé double finition wala voile brodé. Ah mbokk yi, màggal gaa ngi ñëw, gàmmu gaa ngi ñëw, fête yaa ngoog. Képp ku ci am xew wala mariage, Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères ngooka. Boo ñëwee laajteel Baye Aada, lu mu am ci Getzner, am ko ci Magnum Gold, lu mu am si bazin riche original, am ko cuub vainqueur, am ko li nga xam ni moom moo di ay fil à fil anglaise, fil à fil AA la tubaab bi wax, waaye anglais bi naan AA, fil à fil italien, dormeuil anglais, prince de Galles, tissu yëpp la ñu am. Ma ne ndax soxla nga soie, soie Christian Dior, soie Paris, soie Fleurette, ñëwal fekk ñu Touba Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères, Touba marché Ocass, centre commercial Serigne Cheikh Sarr, cantine numéro 6. Wool gaaw Baye Aada ci 77 935 73 47, 77 935 73 47. Baye Aada ak a yiw, ak a yaru, ak a nangoo liggéey, ak a mën a dalal client. Woo ko ci 77 906 28 95. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères.
وهو بطيبة وإني له جار.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mboolem jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ci Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaara, di santaat sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonentam alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñu ngi fii résidence Kër Sëñ Tuubaa gi, fekk fi borom xam-xam yi wuute. Xam ngeen ni suba ba léegi ñu ngi fi, waaye jëmm ji ñu toogal moom du ko ñuy présenté. Suba ba léegi ko ñu toogal nee nañ leen kii mooy diw, di doomi diw bu dëkk barab sàngam. Moom it daana wax ci waxam naan ñii ñuy tudd ñëpp daanaka koo ci tudd ca boole woo ci turu wa juróom duñ ko xam. Nga xam ne boo nee diw daanaa mu diw nangam, mu diw nangam. Kon loolu day tegtale ne ñoom seen bàyyee liggéey, ñu ñëw feeñ ci seen liggéeyu bàyyee ak seen liggéeyu maam yi. Waaye kii day buñ ko tuddee, wax dëgg Yàlla, du jar sax ngay wax koñ ba mu dëkk wala kër ga muy siyaare wala fu mu féeti. Ñëpp xam nañ ko, sëñ Amadou Ndiaye Nguirane. Waaw, moom di sama wëllëre bopp, di sama xaritu bopp, di sama soppe, di ku baax, wax dëgg Yàlla, di wayjur ci ñun. Sëñ Amadou, Yàlla na suñu borom yàggal la, yàggal sab taxawaay ca dollee barkeel sab xam-xam ci barke Sëñ Tuubaa. Boo ko defee, kàddu yi ñu bëgg a ànd ak moom mooy bis bi ñu dëgmal, muy bisu màggal gi. Ndax fëlëx fëlëx moo ñu ci jariñ, wala takkoo ay teggin, teg suñu tànk ci li Sëñ Tuubaa bëggoon moo ñu ci jariñ wala déedéet? Ku ci bëgg a am lu la leer, toppal Mafatihul Bichri TV, ngeen ànd ko sëñ Amadou Ndiaye Nguirane. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ci jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi di safarul xayr, di weer woo xamante ne nii ku ko tudd sa xel dem ci Sëñ Tuubaa, muy weeru yiw, di weeru barke. Weer la woo xamante ne ni ci lañ wuute ak ñëpp. Weer la it woo xamante ni lu nu nit di ñee ci weer wi lan ko amee. Weer la itam woo xamante ne ni liñ ci am kenn amu ko. Ñuy sant Yàlla bu baax ci sunu boroom ak mbaaxam ak yërmandeem, ndax du sunu ngóora, du sunu mën a lijjanti. Waaye nuy sant Sëñ Tuubaa itam nag bi nu sunu boroom tànnee nu doon ak njabootam tam nangu noo jaboote. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mu mel ne bis bi dafa dëgmal si, te bu bis bi di dëgmalee laaj na nu fàttalante, laaj na itam ñu laayante biir. Loolu yëpp dafay tax sunu yitte gën a dolliku, dafay tax itam sunu pas-pas gën a dëgër, dafay tax itam sunu orma, sunu digganteeg sëñ bi gën a dolliku. Loolu rek mooy tax su jubsee lenn ci borom xam-xam yi yëkkati seen kàddu.
Ngir rek yéene nit ñi njariñ, ndax mbir itam lu mu baax baax baax, lu mu bari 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 njariñ te xamoo ko, ñaare nga loroo ci moo gën a yomb nga jariñu ci.
Tax Sëñ Musaa Ka ngir loo xamul baatin ba.
Waaw, Doo ko fonk.
doo ko fonk.
Bis bi nag day bis boo xamante ne ni mat nay fàttali bu baax a baax, ndax liggéey la bu rëy rëy bu sëriñ bi yanu woon diggam ak boroomam. Wax ko sax du tax nit ñi xam ko.
Allahu akbar.
Ndax coonoy kese la. Kese. Ndax ginnaaw boo xamante ne ni moom fas na ko ci biir xolam ba sun borom dogal ko, diggante bu yàgg la. Wa asharal xidmata ama jay sasin wal xal bu at maro ama asasin. Kon diggante bi sore na 10 at ak lu topp. Mu yor pas-pasub liggéey bi, waaye amagul fu mu ko mën a liggéey.
Allahu akbar.
Bam ci misaal boppam itam daa wax ni dafa mel ni réew moo xam ni xiif dafa am.
Waaw.
Mu ràbb ay sàq yu bees tàq te rëy lool. Nit ñëpp yanu seeni bagaas ñëw tëdd ca taatu sàq yi, ni borom sàq yi moom bu ubbee xiif jóge ci réew mi, seenu tumurànke dinañ tàggoog moom. Te nee na fekk boobu sàq yi dara newu ci.
Allahu akbar.
Mu ne misaalaat itam ni mi ngi mel ni ku xeeñoo laj koloñ ba ni bonn, ba nga xam ne boo jëmee nit ñi xetuk laj koloñ nga di leen bëgg a alak, te buñ ne la may ma laj koloñ, yoroo laj koloñ joo leen may. Nee na bi muy songu tukki bi foofu la toll, mooy nit ñi daw wut si ko, yoruma lu ma leen jox du ci solution.
Laa ilaaha illallah.
Te xam na ni li mu fas itam te bëggal ko xeet wi génn rek koy may, waaye mënu ko defee fii. Loolu moo tax mënut woon a toog benn barab, mënut woon a jekki, mu dëkk ci ay xalawaat.
Waaw.
Ba bi mu sancee Tuuba, muy kër gi fii jumaa ji ne, 2 at la ca teg sanc Daaru Xuddoos, di fa wéetal boroomam waxtu wu ci nekk. Muy kër gu weetaay, mu tudde ko Daaru Xuddoos li rabbil alamina morsilu ahmada.
Noonu la ko tudde woon.
Noonu la tudde woon kër ga. Moo tax néeg ba mu fa amoon nag, nga xam ni ci la daan wéetale Yàlla, turu néeg ba moo nangu turu kër ga, moo tax ñu naan bayti. Waaye kër ga Daaru Xuddoos la tudd. Waaw, néeg ba mooy baytul xalwa. Ñenn ñi ni baytul maamour. Mu daan fa wéetal boroomam, di ko ñaan. Tukki bi dugguloo na fa xalwa it suñ Daaru Asan Njaay weer ak 10 fan, ba mu génnee la duggal boppam di seet tukki bi.
Même ci weer woowu la ko duggaloon wala?
Waaw.
Ci weeru koor woowu mu dugg la ko sëñ Daaru wala?
Weeru koor moom ci li'tikaaf rek la ca def ci 10 fan yu mujjee. Waaw, waaye xalawaat yi moom ci yeneen weer yi ci des la ko doon def. Ca mujj koor ga di bay sësin. Ca koor googa ca mujj ga ca la def li'tikaaf muy 10 fan yi mujj. Koor ga nag buñ delloo ci histoire benn panub talaata la.
Ah, koor googu.
Koor googa.
Benn panub talaata
benn panub talaata la woon. Kon buñ demee ci 20 fan ya dimanche lay doon. Kon 10 fan yu mujjee altine lay tàmbali.
Altine lay tàmbali.
Altine lay tàmbali. Te koor ga bisu alxamis la ñu wari. Kon diggante altine jooje ba ca alxamis ja, ca la gis yonent bi gis bu leer ci jàkkay Daaru Xudoos.
Ci altine ji.
Waaw, ma ni ci semaine boobu rek.
Waaw kay.
Duñ mën a préciser ni bis sàngam la.
Waaw.
Waaye ginnaaw ca 10 fan yu mujjee la, te 10 fan yu mujjee bu daan jot moom day tëju ca jàkka ji du génn. Mag ñi bu ñuy julli ci ginnaaw jàkka ji la ñuy julle, muy nekk ci biir di tollale. Ca la gisee yonent bi gis bu leer.
Allahu akbar.
Waaye ayaanan la wax, duy nelaw ci ay bëtam. Nga xam ni boo demee ca xasid ak sakawtu moom naan salli salaatan turini wajhahu huna ayaanan. Sun borom dëggal na, waaw kay, sun borom dëggal na ko. Foofee nag boobee mu ko gisee amatul jenn yitte nag ci dul bokk ca groupe ba. Muy ñooñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy ahlu badrin. Loola dañ ci mën a jànge yittey sëñ bi, yitteem ju kawe. Ndax aw nit ñoo xam ne bañ la rombee mat na 1300 ak nangam, nga laxasaayu ni ñoom nga bëgg a dabi.
Allahu akbar.
Góor dëgg koy def. Moo tax ma wax ni sëñ bi moom góor tëkkandoowul ak moom tubéy. Déedéet. Ginnaaw boo xamante ne ni loola am na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñeewante gi mu ko ñeewante ak cofeel gi mu am ci moom, tax na mu dik ko leneen, mooy ab xutbaaniya.
Waaw.
Ndax ni ko at yii nga toll baaxoo ma ci feeñoo nit ci nii ma la feeñoo.
Allahu akbar.
Te ab xutbaan yi itam dee su ko am te amoo 40 at, te sa 40 at manqué na 3 weer. Waaye danaa la ko mottali. Loolu ab cër la, waaye sëñ bi gisut loola. Lam gis rek mooy bokk ca groupe boobee nga xamante ne ni deetuñu tàggoo ak moom, fu mu ne ñoo nga fa. Te ñooñu seen bakkan, seen deret moo garanté l'islam. Xaswatu Badril Kubra, bu ñu leen gañe woon, l'islam du taxaw.
Déedéet, du taxaw mukk.
Waaw, kon ku def dara ci l'islam, ñoom am nañ ca pourcentage, loola moo leen ko may. Ñooñu itam borom xam-xam yëpp juboo nañ ci seen fas yañ daan war. Pour it may génn ci gémmiñu fas moo gën a foor jëfi wàllu yu kamal.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa ni ci ñooñu la bëgg a bokk.
Jëmm yooyu la bëgg a bokk.
Waaw kay.
Am jëmm yi daan war fas.
Jëmm yi daan war fas ca la bëgg a bokk. Loola nag war nañ caa jànge nun nàmmaat suñu yitte bu baax a baax. Ndax nun sëñ bi bi mu nu dëddoo yàggul.
Déedéet.
Kon mag ñi waruñu leen a yéem. War a am yitte pour bokk ca seen staff ba.
Laa ilaaha.
Waaw, ndax sëriñ bi yitteem ju kawe jooji moo tax mu ni surtout bil muxtaari kal jaaree ni.
Waaw, xat surtout bil
muxtaari kal jaaree ni. Mel na ni ñaari dëkkandoo mi mooy Seydina Omar ak Seydina Abou Bakar. Waaw kay, noonu bu nu ajee suñu yitte, bu àndee ndimbalug Yàlla, mën nañoo dem ba mag ñooñee doon fenqoo ak moom, du nu ëppale ci moom. Waaw.
Waaye ñun nag dafa am lu ñuy gàllankoor, ndax bu ne mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, day mel ne mag ñi ay at yu bari moo tax ñu naan.
Déedéet, déedéet, at yu bari taxul de, taxul ñu leen baatu mag yañ koy wax rek, waaye bi ñu ànd ak sëñ bi seen 30 at matul. Moom mi taxawal yoon wi itam 28 at ci la taxawal yoon wi, jëm 30 at. Kon yitte rek la, yoonu yitte la.
Te ñin naan mag ñi moom moo leen jiite.
Déedéet, moom moo leen mag.
Waaw.
Kon du ñu ay mag, baat la rek buñ koy wax ngir wormaale leen ko. Waaye du seeni at. Ci jàkka joojee nag ca la amee contrat boobu yi. Yonent xamante ko ni loolu yi nga bëgg moom natt yu baree baree koy maye. Sëñ Moussa Ka lim na ci ni limub sóoratul awaami la.
Waaw.
Muy 285. Ni ko nag ko mos a sóoru daw na. Mbaa mu jóge ci jële ci ak yàqule, te loolu yéenewuma la ko.
Waaw.
Waaye jom ji mu ni roogi daal la yorut. Newut ci loxoom. Waaye buñ ko mënee garanté ne ak room du ca des, li ci des jomam attan na ko.
Allahu akbar.
Yonent bi it xamante ko dëkk bii nga nekk di Tuuba maxruusa, dañ ko aar ba pare sange ko. Dara lu du noonu du la fi fekk. Kon faaw mu génn dëkk bi. Seen nijaay sëñ bu soobee suñ borom xas na ko wuyu ba pare. Buñ la tegee natt bi ci kanamam, bu mettee na ñaan. Te su ñaanee ñu teggi ko.
Te jamono bi nga ko wax loolu, Sëñ Tuubaa mi ngi Tuubaa.
Mi ngi Tuubaa ci biir jàkka ji.
Yàlla.
Moo tax bañ waree rek, alxamis, ajjuma, gaawu di ñetti fan, mu takki bagaasam dem Mbàkke Bari ci Jolof. Bañ waree ca jàkka foofee, ca jàkka ja la génn dem ci jullikaay bi. Ba muy génn ci jullikaay ba di lal dara ba mag ñi di ko xëccoo ba ko lalal, dañ leen des na tuuti ci kanam danaa ko lal foo xam ne kenn ci yéen du fa xand.
Ah, loolu ci jullikaay xeet ba leen ko waxee.
Waaw.
Ay yooyu seet te.
Ci alxamis ja, samedi, dimanche la dem Mbàkke Bari ci Jolof. Bañ demee ba ca Tabaski wa, ci 17 fan ci Tabaski wa la nijaay mu wàcc liggéey, mu ñëw jaale si ko Mbàkke, delluwaat. Ay weer yu néew la ca teg, tubaab bi jël si ko.
Kon xanaa condition yi ko suñu borom tegaloon ñaar yëpp tegge.
Yëpp teggeeku na.
Ndax génn na Touba.
Génn Touba, nijaayam génn àdduna.
Waaw, nijaayam wàccu liggéey.
Wàccu na liggéey ca Tabaski wa.
Moom bi mu ñëwee jaale si nijaayam.
Waaw.
Ndax ginnaaw bi ñëwaat na Touba ak wala ñëwaatu fi?
Déedéet, amul fenn ci histoire fu mu leere ni ñëwaat na fi Touba. Gisaataguma ko ci gëstu. Tànk tànk yee tàmbali mu dem. Kon liggéey bi ab coono la boo xamante ni moom da koo tegoo woon diggam ak boroomam. Waaye coono boobee lépp dafa mel ni sunu njariñ rekk la nun. Waaw. Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana.
La ilaha illallah.
Loola képp waroon naa tax nag nun sunu yitte jëm ci fonk bés bi bu baax a baax.
Waaw.
Waaye teg ko ci sunna. Teg ko ci sunna nag mooy def ci ko, defe ko defin woo xamante ne ni moom mi nu koy defloo bu ñëwoon ca barab bañ koy defee, du ci am luñ koy nëbb naan bu mu ko gis. Te loola dañuy delluwaat rek ca joxoñub sëñ Moussa Ka ba, waa jile Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba.
Waaw.
Moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Nga la Moussa bul fàtte Seex Bamba ci dunya. Bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Waaw kay, sëñ Tuuba bëti kese du ko gis.
Na ko say xol ni jàkk.
Jàkk ndem raw na say bët.
Mi ngi lay gis.
Te dawuloo seetaane.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa basiira la, moo koy gis. Sun bëti biir yi lañ war a wëlbati teg ko ci jëmmam ji. Bu ko defee Sunu toogin dana yaru, sunu waxin dana yiiwe, sunu jëflante itam dana rafet, ndax dañuy jàpp ni fu ñu toll mi ngi nuy seen.
La ilaha illallah.
Moo tax boo nee bisub sant Yàlla la, nun ñëpp war nañ cee maase. Te daa wax ni képp koo xam nag sama mbég sa mbéga, war nga nang ma ci sant la Yàlla.
La ilaha.
Kon tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Ganaar dee su ko xeeb ndax am nañu ko amut.
Waaw.
Gëléem it jërut naw ndax am na ñu ëpp loola.
Am na ñu ko bari la.
Waaw, te am nañ ci bis bi loo xamante ni nii mënuñu koo misaal, te moom rek moo nu ko may. Kon buñ ko sant la Yàlla doyut, ndax nun ñaari cant war nañu sant Yàlla, war nañu koo sant moom ci boppam ci lii mu nu defal.
Ca Yàlla.
Waaw, war nañu sant Yàlla mi nu boole ak sëñ bi, xiir nu ci lu baax. Sant Yàlla itam ci ab jox gim nu jox luñ ca mën a def.
Waaw.
Loolu itam war nañ cee sant Yàlla bu baax a baax. Sant sëriñ bi nag, ndax mënoon na koy defal boppam rek. Waaw.
Waaw, mënoon na ko defal.
Koy defal boppam te kenn du ko xam. Waaye daa wax ni li ko sun borom defal, cantuk boppam xeeb na ko ci. Moo tax mu sant la ci sun borom. Képp koo xam ne sa mbég na, kon du bisu fo, du bisu puukareewu.
Déedéet. Waaw.
Déedéet.
Waaw.
Xotti ci lu bees baax na, ndax yooyu yëpp dafay wane rek mënoon rek sëñ bi.
Waaw.
Waaye bu mu doon ngir puukareewu. Togg gu ba bari gi baax na lool lool lool, waaye bu mu doon wanewu, na doon sant Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, ndax leen ni caaxaan sëriñ bi nekku ci, newulu ci.
Déedéet.
Nahaaniya hubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli amaxtira wal xaqu aqmanu. Lépp lu jooy ak dëgg, Sëñ Tuubaa génn na ci loola, amu ci lu muy masla, amut kii ak ka. Radattu billahi wa bir rasuli man xaalafu xaqa wa niltu suuli. Waaw, loolu yi mu doon jàmbat ci suñu borom di ko moom jot na ci. Waaw, mooy ci Yàlla lay jañe.
Barra anil ilahu min shirkin nifaaqin wa sahaadati
Kin wa min nifaaqin damin. Loolu nag day tax rek ñu gën a joyal suñuy xalaat, gën a joyal suñu yitte ci jéem a dëppoo ak ni mu ko bëgg. Te ni mu ko bëggee weesuwul nag def ko defin woo xamante ni moom ci boppam bu ñëwoon du am lu muy xebat ci def gi. Loolu nag mooy nu jéem a ubbi sunuy dënn, yaatal sunuy xol, tax jéem a xajoo nit ñi.
Waaw.
Waaw, mooy kenn ku ci nekk xëy na la nga yor ëpp na sa kër, waaye fàttalikul nag mbokk mi nga dëkkal, nga xam yéen a sësaloo, te xëy na doole ji nga mën um ko.
Da ngay wax lu am solo naan ku ñu jox mbana. Ku set ku super rek ñu jox la mbana.
Mën nañ laa tibbaateloo, laa séddaleloo. Te am na ñoo xamante ne nii seen wàccaayu màggal mat na sëkk, waaye nag suñ borom jox na leen dëkkandoo yoo xam ne seen dara matagut te yaakaaruñ ko fenn, te noonu yi nga ko defee yéene ju tol noonu lañ am. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ba ci sancaan ya ci àll ba nga xamante ni dañoo sori, ñëw ci dëkk bi du leen yomb ndax demukaay yi yóot, bokk yi yor lu bari togg yóbbu fa. Loolu bokk na ci sant la Sëñ Tuubaa. Ñu jàpp sax ni loolu lu ko neex lay doon, ndax mbégte mi bëgg na ñëpp bokk ci ñëpp. Gis ni itam ni bokk na ci mooy kenn ku ci nekk ca wet ga nga nekk nga jàpp ca.
Waaw.
Waaw, ndax jamonoy nawet lañ ne.
Waaw, surtout jamono bi.
Ndox yi bari na ci biir kër yi, bari na ci mbedd yi itam. Bu ko defee bokk yi yor ay jumtukaay, moo xam oto la, mooy daw ndànk.
Waaw.
Ndax man ngay wut ci aw yiw fa jële fi loraange. Muy jenn jëmm joo xam ne xëy na xeebu na te mel ni mbubb la yor, nga taseeg moom ca ndox ga, sag ñàkk teey wala sa topp sa bakkan tax nga accéléré sa alal, xëpp ko ndox ma, yàq ay sëram, mënta wàññi ko. Loolee ne ci xolam dem. Te bokk yi Tuubaa bu ñu fi dajee, ngërëmal Yàlla rek la ñuy wut.
Donc de moo leen fendi.
Ngërëmal Yàlla nag, borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ni wala la ko suñ borom a jox dana làmb sab xol.
Te it dangay wax lu am solo, weñ dee na ci soo waaye.
Xaru rëyu ko bëgg soowa ko rëy.
Loolu nag dafa mel ne dana dal ñu bari ci
Waaw kay, loolu yi da cee mat a bàyyi xel, moo tax muy bëgg nit ñi bàyyi xel bu baax a baax, ndax ngërëmal Yàlla moom suñ borom du ko jox koo xamante ni sa xol bi dara ci kañaan a ngi ci. Waaw, wala ay àq yoo xamante ni da nga koo teg ay doomu aadama, seen xol yi di metti, te la leen metti yaa leen ko teg te teg ko ci sa bakkan. Boo ko defee suñ borom ngërëmam doo ko jël. Déet, xol ba setut. Xaw noonu, parce que dama lay wax ni rek ni nun ni nu war a mel, bu ni meloon dëkk bi de su fi tere dara.
Ndeysaan.
Ndax nun kenn lañ fi fodongut indi la, kenn lañ fi wékkut ak buum ci sa baat indi la, kenn ku ne yaa indi sa bopp. Ba ngay dikk la nga wax da nga koy bàyyi xel, mooy luñ ma digal ma def, luñ ma tere ma bàyyi ko.
Su fi sëñ bi demee ba am yum fi seetlu yoo xamante ni nii méngoowut ak dëkkinu dëkk bi, ba mu wut am mbooloo di leen ko dénk, nun ñii noo defut lan waxoon. Noo war a càmbaraat suñu bopp, càmbaraat suñu njaboot. Waaw, ndax baat yooyu ñu waxoon, su fekkonte ne nii ca lañ tënku, lu ñuy tere doo ko fi gis. Ndax liñ fiy tere nun noo ko fi indi, noo ko fiy def ak noo ko sunu njaboot. Kon dafa mel ni su fekkente ne ni xam nañ bay moytu it, njaboot gi moytuwuñ. Te gone ak jigéen moom yëngutu lañ baaxoo ak yàq. Yëngu ak yàq rek lañ baaxoo. Yëngu ak yàq nag moom bu ko gone baax benn baaxu ci. Bu ko defee nag mag ma nga xamante ne ni yooyee benn du ca mbiram, mooy jéem a wax ak njaboot gi pour ñu dal, mooy jéem a wax ak njaboot gi itam ba lenn xeeti yàq yi ñu bàyyi ko. Noonu daal amuñu sañ-sañu def loo xamante ni méngoowul ak lu sëriñ bi bëgg. Waaw, ndax ngërëmam dong la ñuy wut. Waaw, barab nag ku fa dem di sàkku ngërëm, war ngaa xam la borom ba barab ba bëgg nga ne ca. Waaw, bu ko defee yeneen yi nga xamante ni dafa dàqonteeg yarub lislaam lépp ñu bàyyi ko. Moo xam col gi la, moo xam ci góor ñi la, moo xam ci jigéen ñi la, moo xam ci woote si la, parce que bisub sant Yàlla la ñu woote. Te am na loo xamante ni boo ko def, boo ne maa ngi sant, saw làmmiñ da yaa ngi cay sant, waaye say cër weddi na ko. Waaw, cër yi weddi na ko.
Waaw, wax ne li ci xol cër yaa koy wane.
Waaw, cër yaa koy wane. Léeg-léeg may tooñ bokk jigéen ñi di leen ko wax ne da ngay gis jigéen joo xamante ni Yàlla daa saxal ay yéen nga wat ko rëdd ca pastel, mooy ni ko Yàlla def neexu la. Dalaa defal xef nga jëlaat yeneen tef ca, mooy xef yim la defal neexu la. Dalaa joxub der nga xolli ko léegi, kon mooy der bi neexu la. Dalaa jox kawar gu gàtt nga jël greffage teg ca kaw, mooy kon neexu la. Dalaa def ndaama nga jënd ay capp di ko sol, kon neexu la. Kon boo ne maa ngi sant Yàlla, santoo, cant gi dëgguwut, parce que jëf jee ko weddi, jëf jee ko weddi. Xalaqaka fa sawaak fa addalak fi ay suratin ma saa rakkabak. Waaw kay, Sëñ Tuubaa daa bëgg cant gi ni sant suñu borom mu doon cant ku dëggu ci ñun. Waaw, te Yàlla nag dara waru ko, te moo warul bopp ni ku sant ma dolli la. La in sakkartum la azidannakum. Waaw kay, wala in kafartum fa inna azabi la sadid. Moo tax nun nu war a daw lépp. Waaye daal nanu maase xam ne daal ak cant la, ak jaamu Yàlla la. Ak jaamu Yàlla nag lépp lu la ca gàllankoor ci biir ci xeet niru coono, ak cant Yàlla la war a doon. Parce que ñun ñëpp xam nañu koor metti na. Xëy bañ a xëy woor doo ba ngoon jot doo lekk doo naan nag tàngoor weeg yooyu yëpp, waaye doo ko jàmbat. Mooy da ngaa ne ak jaamu Yàlla la. Xam gi ma xam ne ak jaamu Yàlla la moo tax ma xam ne métti métti yooyu da nga cant gi itam ak jaamu Yàlla la. Kon laneen lu ci mën a feeñ ci biir te niru jafe-jafe it dañu xam ne ci cant gi rek la bokk. Waaw, cant gi la bokk, ndax mooy tax cant gi jàkk.
Bu ko defee kàddu gu mujj gi.
Waaw.
Waaw, mooy
Kàddu gu mujj gi rek mooy bokk yëpp xam ni Tuuba jàkka la. Waj'al buyooti kulluha masajida. Yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Jàkka nag am na lu muy nangu, am na lu muy bañ. Kon nun ñëpp dañoo war a sàmm ormay jàkka ji. Ndax jàkka am na loo xam ne du ko nangu. Te ginnaaw sëñ bi nee na sunu kër yëpp suñu borom nag moo ko defal muy jàkka, nañ xam ne ci jàkka lañ jëm. Mooy lu gën a sellal suñu jëmm, sellal sunu comportement, sellal sunu col. Waaw, am na ci yoo xamante ne aramut waaye def ko fi doy teggin. Moo tax léeg-léeg ñu bañ loo xamante ne ni da nga naan lii lislaam bañu ko, lii nangam ak ki nangam. Waaye dëkk bi moo am orma ju mu laaj. Loolu itam nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Léeg-léeg danaa koy wax ci wolof yi lool rek ne leen fi mu ne ngelawal ci jàkk aramut waaye du ay teggin nag, du ay teggin. Waaw kay, naka noonu moo tax léeg-léeg ci waa ñu fi bañ yenn yoo xamante ni ni diine bañu ko, waaye ngir artu leen rek bañ ñu àgg ca la diine di bañ moo tax ñu rëddal leen foofu.
Ndax boo yàggee
Waaw kay, la gën a diis. Kon nan bàyyi xel bu baax a baax, ànd nañ ci àgg ak jàmm te sëriñ bi nangul nu te defal nu ci lu kawe suñ njort nam ko bëggee daal, yal na nu ko defale noona barkeb Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Xam ngeen Rahman Transport, kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Oto essence bu 7 places marque Toyota automatique moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbacké te wetu station ba, am nañu beneen place boo rombee garage su Dakar bu bees bi bala ngaa àgg héliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër boole ca nag taar, te dañoo Dañoo wóor te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi, dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café, di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi, vitesse yi ñuy daw dañu ko limité te dañu koy mën a contrôler en distance, te oto yi daa ànd ak assurance tout risque. Te bokk yi, ngont mu ne xam foog fanaane ko gën. Gannaaw Peugeot Toyota 7 places, dolli waat nañ ca mini bis yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport, roy du nuroog piir, mbërka la jàggi ruur.